Xeeru Ngor numéro 2.
Waaw.
Ma nga noonu sol ci set bu weex bi.
Xale yu Yoof yi.
Xeeru Ngor baa ngi noonu.
Ndeysaan.
Maa ngi gis ki nga xam mooy xale bële Caatu Ngéwël su ma juumul.
Caatu Ngéwël, waaw.
Ña nga noonu.
Caatu Ngéwël moom it ndaanaan la. Wuyul li yow. Mais nag Siteu bu Ngor, li may wax ci Ada Fass laay wax ci moom. Siteu bu Ngor, boo bëggee lamb, boo ko gisee rek da nga koy bëgg parce que daa lambe.
Daa lambe.
Waaw.
Xale Ngor yi nag, xam nga nag ñoom lamb daa nekk seen deret.
Waaw.
Ndax ku ne bëre na lébu séeréer.
Waaw. Waaw.
Te fii 100% lébu gi la.
Waaw. Wuyul li.
Soo ne écurie Ngor laa bokk rek, xam ne 100% lébu nga.
Waaw. Ah waaw, bilaay.
Gis nga ko dem na.
Waaw waaw, wuyul li.
Waaw waaw.
Cek cek, waaw waaw.
Waaw waaw.
Ay waay.
Waaw waaw.
Jekk jar, waaw waaw. Ndeysaan. Ket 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 rak jar, waaw waaw. Wuy loolu yow.
Waaw waaw.
Laa la la laaw. Xale baa ngi noonu. Kii mooy Siteu bu Ngor. Bu jógee Ngor jëpp jóg topp ko. Muy ndaanaan. Ndeysaan. Cey Siteu bu Ngor. Wax naa leen ko. Ba muy bëree Caatu Rëbës, boo ko gisee da nga naan kii ni mu toll, waaye boo ko xoolee tey da ngay xam ne xale bi développé na.
Diggante moom bis bi ndooy bébé bis bi.
Bis bi ndooy, waaw. Bébé bis bi bu Cambérène, waaw.
Combat bu metti waay. Ña nga daanu ca kaw saako ya ñoom ñaar.
Ndeysaan. Mais boo xoolee xale bi tey da ngay xam ne développé na.
Tey soo xoolee 3 at ci ginnaaw, soo nekkoon di nga bëre ak Naaru Sokaas du ko gëm.
Waaw. Waaw, du ko gëm.
Tey mu ñëw ba bëre ki nga xam ne mooy Diène Caatu Yoof.
Caatu Yoof moo ñëw, Caatu Yoof. Caatu Yoof.
Xam nga diggante Ngor ak Wakaam ak Yoof, nee naa lépp lébu la.
Waaw waaw. Waaw. Lépp lépp la.
Waaw.
Moo tax Caatu Yoof a ngi noonu, xale bi moo nekk ci kalaaf bi.
Waaw.
Gaston Production, ndeysaan. Kalaaf bi nag Yàlla dogal na mu am ci benn défaite, am ci benn victoire. Moom Caatu Yoof. Ki nga xam ne moom mooy Caatu Yaraax, moom moo ko daan. Moom mu daan ki nga xam ne moom mooy Njaaytin. War a bëree ak ki nga xam ne moom mooy Gamou Gueye. Moom la war a bëreel troisième combat am.
Waaye Fallou, mbër yëpp laa koy wax.
Waaw. Ndeysaan.
Gis nga Yàlla su la mayee yenn tur yi ñu lay séen di la teg fu kawe, teraa ngay nit bët.
Waaw. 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 Waaw.
Caatu Yoof ni mu solo man d'accorduma ci, ndax dafa am fu nu nit ñi di xaar.
Waaw. Ndeysaan.
Nit da ngay sagal sa bopp.
Waaw.
Pàcc bii mu sol nii, xam nañ ne ci làmb la nekk, mais image yi da ngay jaay sa bopp.
Waaw. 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 Waaw.
Nit ki nu mu la gisee noonu la lay jàppee.
Ci la bokk.
Daa war a sol lu rafet.
Waaw.
Jàpp na booy tey mooy seen mag ci làmb.
Ndeysaan.
Xam ne tey lambi Yoof, lambi Ngor, te ñu ko téye ci seen loxo ci la bokk.
Waaw. Ndeysaan. Ci la bokk, waaw.
Te image am dafa war a nekk loo xam ne lu muy jaay lay doon.
Waaw, image dafa baax ci doomu aadama.
Waru sol lu yomb, waru sol lu salte, waru sol lu tilim.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Te li mu sol sax daa war a seer ñu koy xool.
Dëgg la.
Loolu maa la ko wax tey.
Dëgg la, ndeysaan. Caat.
Ndax dégg naa Gris Bordeaux mooy sama booy mbëri laay wax.
Waaw. Waaw.
Dañ bàyyi matière plastique bi ñuy indee sat. Nee na moom ba mu cay toll nekk xale, tourne gi mu doon sol da koy daj ci paquet, da ko doon jënd 80 000, te kasem daanaka loolu la doon toll.
Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Sol ko ci su solee li nga xam ne moom mooy xaftaanu cosaan bi, xaftaan bi nga xam ne xaftaan bu yàgg la, mais soo xoolee ci dàll yi rek di nga xam ne kii ñàkku dara.
Waaw. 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 Da ngay xam ne original lay sol.
Ma nga noonu du sol dàllu cere, waaye xale yi léegi bala maa dee ñu sol seen dàlli plastique.
Noonu la demee. Ci la bokk. Loolu dañ koo bëgg, waaye xam naa.
Nit da ngay médiatiser sa bopp, seeral sa bopp.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ku la gis du la ñu nga fay prix bu yomb, ndax la ngay sol rek su ko xoolee dana ah Fall mi daal la mi sol la daal 200 000 la sol, du ma ko fay 200 000 de, maa la ko wax.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Lu leer la. Macha Allah, loolu message bu am solo la. Loo xam ne xale yi war nañ ci bàyyi xel parce que bëgg sa bopp la. Muy ci fépp boo nekk. Muy ci journaliste bi, muy ci caméraman bi, muy ci fépp. Parce que nit ku la gis bëgg la wala ku la gis fonk la, ci sa comportement la lay fonkee. Noonu la demee. Loolu message la bu Zal ba joxe, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Siteu bu Ngor a ngi noonu di boxe ak ki nga xam ne moom mooy coach boxe am, gauche droite.
Gis nga bi am ma seen daane, damaa dem këram dajale fa ak Doudou Sané, champion boobu.
Waaw. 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 Waaw.
Xam nga ne amul lu mu jël ci Sénégal ci lutte simple, ay millions la gagné.
Déedéet. Déedéet. Waaw.
Boo ñëwee ne ko Doudou Sané tey lamb lutte simple lan la may?
Waaw. Waaw.
Mu ne ma grand, mu ne ko am, mu ne ma lamb lu ne am naa ko ci,
Waaw. Am maa ngi lay siyaar.
lu ne am naa ko ci.
Siyaar naa lu baax a baax. Ndeysaan.
Man lay toppandoo micro yi xonk yi, man lay toppandoo.
Ah, mooy yow lay toppandoo, waaw.
Mu ne ma lu ne am naa ko ci.
Waaw.
Mu ne nit rek laa gañewul ci lamb, nit.
Ndeysaan.
Ñu ne nit rek laa gañewul ci lamb, mais bi ma gañee ci lamb lutte simple ba bëgg a nekk champion, nee na alal ji ma gañ yëpp dama koy investir ci sama bopp.
Moom Doudou Sané. Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Nee na kenn du ma jàpp ci gàllaaj, du ma xool xiif, du ma sol lu ñaaw, du ma sol lu yomb.
Ndeysaan. Ndeysaan. Loolu mooy àdduna. Loolu mooy àdduna. Ndeysaan.
Nee na li ma amoon yëpp ma koy investir sama bopp pour nekk champion.
Macha Allah.
Waaw
Loolu am na solo, mais Siteu bu Ngor mu ngi boxu, mais xale yii ñuy def nii dañuy naxante parce que tey boo xoolee Siteu bu Ngor ni muy boxoo nii, lii xam naa danaan image bi day génn, dañ koy wane.
waaw.
Mais boo xoolee tànk yi souvent dañuy jegante.
Non, lii.
Waaw.
Commencé guñ boxe, dañuy yee loxo yi.
Dañuy sato.
Dañuy yee loxo yi.
Waaw.
Xam nga su fekkee da ngay commencé benn affaire.
Waaw.
Doo tëb rek forcé ko.
Waaw.
Da nga koy jox côté.
Waaw.
Ba ñoom ñaar seen loxo déggoo.
Yëngal yaram bi.
Accéléré jeu bi.
Yëngal yaram bi.
Waaw.
Ndeysaan.
Ke yore paawo yi.
Waaw.
Kooku mooy Xeeru Ngor numéro 1.
Ndeysaan.
Xeeru Ngor mais moom la tuddee boppam.
Xeeru Ngor bële numéro 2.
Waaw.
Ndeysaan.
Kii combat mu mujj mi ngi ko bëree stade Iba Mar Diop.
Ndeysaan.
Mi ngi bëroon ak Seex. Seex bi nekkoon écurie Waalo.
Ndeysaan, Seex bu Waalo.
Seex bu Waalo.
Oh, xale bu mënoon a bëre waay.
Woon bëre bu metti ki mooy Xeeru Ngor numéro 1.
Ndeysaan.
Bu olympique bu Ngor.
Ndeysaan.
Xam naa ne léegi ci entraîneur yi la bokk.
Ndeysaan.
Ma nga noonu.
Macha Allah, tonton Sall, tudd nga xale bu mënoon a bëre.
Seex bu
Seex bu Waalo léegi tukki na.
Tukki na.
Mu ngi Europe waaye ndaama la woon, mais ndaama lu saf la woon. Mënoon a bëre.
Moom kii dañoo xeex xeex bu metti.
Ndeysaan, moo Xeeru Ngor 1.
Waaw, Xeeru Ngor 1 moo nekk noonu.
Ndeysaan, mu ngi noonu, moom mooy.
Ñooy sato noonu.
Sato ak ki nga xam ne moom mooy Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor, mbokk yi, moom ngeen am noonu ci image yi. Gis ngeen ko.
Man xamoon naa ne Xeeru Ngor numéro 1.
Waaw.
Su bàyyee bëre, jàngalekatu xeex lay doon.
Waaw.
Ndax bi muy bëre.
Waaw.
Bala moo jàppante day xeex ba mu sax.
Day xeex ak yow, taay bi moo tax.
Des fois sax.
Waaw.
Bëre bi yem ci xeex bi.
Ndeysaan.
Te xeex bi mu mënoon.
Taay baa tax, xam nga Xeeru Ngor nag dafa njool.
Dafa njool.
Te boo njoolee daanaka xeex day avantage wu ci yow. Moo tax souvent boo dajee ak adversaire bu ndaama dañaa la xeexal ak moom. Parce que xeex bi ngay ëppee avantage.
Fu ñu nii nag.
Waaw.
Soo gisee démonstration yi ñuy def nii.
Ndeysaan.
Xeex dëggaluñ seen bopp, dañuy fo.
Dañuy fo, waaw.
Dañuy fo.
Noonu la demee. Kon loolu dañ leen koy mosali rek ngeen am ko en attendant. Waaye lu ci munti xew daal mooy lépp loo xam ne aada la ak cosaan mu ngi fii tey ci stade olympique de Ngor bi. Gis nañ fi gaynde yi solu nañ ñëw ci open press bi. Waaye gis nañ fi ñi nga xam ne ñooy aada di gumbe di sunu maam yi solu nañ ñëw tey. Waaye lépp loo xamante ne si démonstration la dinañ ko fi def tey. Siteu bu Ngor a ngi noonu di def ay déplacement am, takk ay gants am, di foo ki nga xam ne moom mooy Xeeru Ngor numéro 1. Ñuy waaj Sato ñoom ñaar. Mu ngi noonu, laal nañ ko. Siteu bu Ngor tourné na, bàyyi na lépp li mu doon def jëm ci tëggkat ba. Ndeysaan, mu ngi noonu. Siteu bu Ngor la. Mooy open press tey fii nga xam ne mooy stade bu Ngor bi. Wax naa leen ko. Mbokk yi seetaan, le 19 mai dëppook dimanche bi di ñëw mooy lamb ji fële ci arène nationale. Mu doon ñaari xale yoo xam ne seen combat bëri woon na coow. Seen combat wax ji bëri na, waaye lépp rek ci lamb la, ci sport la, day jeex. Ndeysaan, Siteu bu Ngor a ngi noonu di waajal tuus. Ndeysaan, mu ngi noonu moom Siteu bu Ngor. Wuyul law, wuyul ma loolu. Waaw waaw. Ndeysaan, wuyul ma loolu. Ndeysaan. Rek kin ki cagi rek kin ce kin ki ce ki cagi rek kin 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 ce ce kin kin ce ce kin kin ce ki jër. Waaw waaw. Ce kin rek jër. Waaw waaw. Wuy loolu yow. Noonu la demee mbokk yi, ñuy béglante ak yéen ci li nga xam ne moom mooy ambiance bi, waaye di béglante ak yéen ci li nga xam ne moom mooy tuus mu neex moomu ngeen gis ki nga xam ne moom mooy tambour major Siteu bu Ngor tuus ko. Mais léegi xale yi léegi dañoo indi phénomène bu bees ci làmb. Mooy bu njëkk da nga naan gis gars yi dañuy ñëw njuug njuug mu dëgër wàcc, mais léegi dañ ci indi ay chorégraphe yu neex, chorégraphe yoo xam ne xale yi dañ ko bëgg, supporters yi.
Maa ngi fàttaliku keroog 97 Mohamed Ndao Tyson ba muy bëreeg Moustapha Gueye.
Ndeysaan.
Ba mu ñëwee répété Pikine.
Waaw.
Ma dégg RTS ñu ne Mohamed Ndao indi na chorégraphe ci làmb ji, day yàq làmb ji.
Ndeysaan.
Ndekete loolu mooy yokkatu làmb.
Waaw.
Keroog ba mu ñëwee Mohamed Ndao jël drapeau Sénégal.
Waaw.
Wàcc ci kaaru Sénégal Tour bi.
Waaw.
Daal jël béjjén bi toxoñ Pikine.
Waaw.
Waa Pikine ànd ak waa Bul Faale.
Waaw.
Indi côté bi 15, côté bi 15.
Waaw.
Boobu Coly Faye moo fa nekkoon.
Waaw.
Gambien.
Ndeysaan.
Jama.
Waaw.
Tyson Junior.
Ndeysaan.
Kor Ndiak.
Waaw.
Ak ki nga xam ne moom mooy ñoom ki nga xamante ni moom mooy ñoom Valdo.
Valdo.
Ñoom Nguer.
Waaw.
Ñoom Yaroo Baax.
Waaw.
Ñooy xale yi nga xamante ni ñoo nekkoon Bul Faale.
Waaw.
Tey ñu def chorégraphie bi.
Ndeysaan.
Lendemain sport seenu teg ko.
Waaw.
Tey ku nekk mbër mu ndaw mu ñëw bëre.
Waaw.
Def sa chorégraphe ñu ne Mohamed Ndao yàq na làmb ji.
Ndeysaan.
Mais keroog ndekete loolu mooy yokkute làmb.
Ndeysaan.
Bathie Seras ñëw 2006.
Waaw.
Yokkaat ci. Zos ñëw yokk ci.
Ndeysaan.
Balla Gaye ñëw Ñëw Iba Mar di bëre Bathie Seras sol ay tiré def chorégraphe.
Ndeysaan. Waaw.
Daal di tuus ba mu sax.
Waaw.
Daal di dem Casamance.
Waaw.
Fecc fecc soose.
Waaw.
Daal di ñibbi si nag fecc force olof. Daal di koy tëj. Sénégal jëm kanam.
Macha Allah, noonu la demee moo la xale yi. Léegi ñu ñëw ci calligraphie. Boo gisee Boy Niang numéro 2 day def ay calligraphie yu neex yu am solo. Siteu bu Ngor mii da koy def, waaye gis ngeen ko moom la ñuy waaj a jox noonu. Waaye mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp ci internet bi, ñu ngi leen di bëggee bu baax.
Ndeysaan, ña nga doon tutuus. Ndeysaan.
Waaw waaw. Kookoy Siteu bu Ngor waay. Dégg nga la muy tuus.
La muy tuus neex na.
Ndeysaan.
Xale dañoo dégg. Dem nañ de. Ñibbi nañ. Li
Ah, mbaa ba Pikine dañu leen jox droit d'auteur.
Ah, doy na war de.
Ah.
Doy na war de. Mais nag
Ama yëpp yi ngay bañ a dégg la ñuy tuus ni.
xam nga aw woy ak fecc su doxee ñëpp a koy roy.
Waaw waaw. Waaw, loolu am na. Kon dafa dox moo tax.
Moo tax ku ne koy roy.
Moom mooy li ma la doon wax sànq si sànq calligraphie xale yi ñëpp moom la ñuy topp.
Maa la ko wax.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Nee na Diop soow mi lay bañ a naan waaye for la force dina ko naan. Loolu la wax. Dañuy xëccoo soow mi.
Diop nee na moo ko moom.
Waaw.
Siteu bu Ngor nee na ko maa lébu maa moom soow.
Léegi nag Siteu na ko far force di nga ko naan.
Ah, ku koy naan loolu dimanche lay doon.
Dimanche lay leer. Waaw waaw, wuy loolu. Kuy naan soow mi lay bañ a dégg waaye far la force dina ko dégg. Siteu bu Ngor a ngi noonu. Jëm ci public ba. Waaw waaw, wuy li yow. Kuy naan soow mi lay bañ a dégg. Far la force dina ko dégg. Loolu xale yi di way. Ñuy wax ni mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy suivre en direct, takote leen live bi, ngeen laal kër yi. Ñi nga xam ne ñoo ànd ak Diop 2 nañ laal vert, ñi nga xam ne ñoo ànd ak Siteu bu Ngor laal rouge. Ñu continuer di béglante ak yéen, di leen wax ni dee leen xal di yokk seen abonné, di laal cloche notification bi ñuy béglante ak yéen. Wax nañ leen ko, xale xale moo koy bégal waaye te ay xale rek ñoo bëgg làmb, ay xale rek ñooy dund làmb. Moo tax saa su ne dañuy ñëw pour béglante ak yéen. Yéen yéenay sunu ay morom, li ngeen bëgg rek ci la ñuy dox. Wuy loolu yow. Ndeysaan. Waaw waaw. Keket.